الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الحمد لله الذي قال في محكم التنزيل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين والشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين. وأشهد أن لا إله إلا الله وهو الغفور الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده الذي اصطفى ولكافة الخلق أرسل، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي قال الله تبارك وتعالى في حقه: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. أصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran ne seytaane am na lu mu leen dig, mais man Yàlla am naa lu ma leen dig. Alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yaamurukum bilfaxshaa wallahu yaidukum magfiratan wa fadla. Seytaane nee na maa ngi leen di dig ñàkk, danaa fexe ngeen ñàkk, ndax su ngeen ñàkkee da ngeen di mer, di am ay problème, di songu nit ñi. Su ngeen ñàkkee dutu leen am imaan. Aussi seytaane nee na maa ngi leen di dig, di leen digal yu ñaaw yi rek. Yàlla ne la ooral, seytaane la nono bul oor, ah bàyyi lii baaxut ci yow. Seytaane ne la bu ko bàyyi, wa yaamurukum bil fahsha. Waaye nag wallahu, Yàlla lan la leen dig? Wallahu yaidukum, Yàlla ne na maa leen dig njëggal. Wallahu yaidukum magfiratan. Magfiratan googu Yàlla dig la, heure bu nekk mën nga koo am, waaye am na heure boo xam ne moo gën a gaaw. Heure boobu mooy ban heure? Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne awsatuhu magfira, awsatuhu magfira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weeru koor dama ko partagé ñetti yoon. Bu njëkk bi jox naa la rahma, awaluhu rahma, mu ne la waaye wa awsatuhu magfira. Kon Yàlla lim la dig wax na la fi nga koy fekk. Ah, Yàlla lim la dig wax na la foofu fu nga koy fekk. Man ngaa toog mu ñëw nag, waaye su ne la demal, mi ngi koñ nangam, mi ngi place nangam, moo gën a gaaw. Comme islam dafa am nu organiser ay mbiram. Gis nga même julli yi sax, boo rukkooyee am na looy wax, boo sujjóotee am na looy wax. Même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, alquran yëpp alquran la, mais julli yi du saar yëpp lay jàng. Am na saar yoo xam ne ñëpp xam nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suba moom la daan jàng. Ajuma ñi jàng siire yëpp xam nañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fonkoon sabbi isma rabbikal a'la. Lu tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ciblé ay saar ci ay heure ak ay julli? Lu tax mu ne la weer wi yëpp benn la? Noonu daf ne la bu njëkk bi lii la, bu ci digg bi lii la, bu ci mujj lii la, pour mu jàngal la. Mais heure bi loo war a ñaan, heure bi loo war a ñaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boobu moo la orienté, moo ne la awsatuhu maghfira. Mu ne la bu ñu la wax ne awsatuhu maghfira rek nga dem jël sa kurus, astaghfirullah, astaghfirullah baax na, mais am na noo mën a amee maghfira ci beneen façon bu gën a gaaw. Ah, wax ko, jëf ko. Yaa ngi wax astaghfirullah, waaye est-ce que yaa ngi baale? Est-ce que ñi la ameel bor te nga mën leen a baal, est-ce que baal nga leen? Est-ce que ñi la tooñ nga denc leen ci kaso gi te boo leen jégalee ñu génn, est-ce que jégal nga leen? Est-ce que maghfira boobu yaa ngi koy sàkku? Est-ce que ki nga amat affaire Mu leer na leen ne yow tey mbiram yëpp sa loxo la ne, est-ce que baal nga ko? Moo ne moo tax Yàlla mu ne wallahu yaidukum magfiratan wa fadla. Yàlla nee na maa ngi leen di dig njéggal ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci digg weeru koor, muy awsatuhu magfira. Mot de passe bi lan la? Mooy astaghfirullah. Ah, mot de passe bi dafay changé. Islam mot de passe am dafay changé. Gis nga, yaa ngi woon ci rahma, léegi nag boo xamul nga ne ci rahma nag, rahma passé nañ ko, fi mu ne ñu ngi ci magfira. Astaghfirullah mooy dem. Astaghfirullah boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne fa inni astaghfirullah fi l yawmi 100 marra, wa fi riwayatin fa inni astaghfirullah fi l yawmi 70 marra. Xoolal nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi Yàlla wax ne ko baal naa la lépp, sa bakkaar yépp, li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara. Yàlla ne na ko baal naa la sa bakkaar yépp, li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxara, li ci kanam ak li ci passé yépp jégal naa la ko. Waaye ànd ak loolu mu ne doyuma de, maa ngi baalu suma Yàlla, maa ngi wax astaghfirullah. Léegi nag astaghfirullah googu soo ko defee ba Yàlla nangu la ko, mooy ne yow amatoo problème ak sa borom. Maanaam lépp loo xam ne erreur la woon, ñi ñëfoon ko ci machine bi, effacé nañ ko, yow amatoo benn problème ak sa borom, seet nga wecc. Te gàkk-gàkk yi ak problème yi, li ko waral mooy erreur bi nga am ak sa borom. Li tax ñu interdit la xaalis, li tax ñu interdit la nangam, li tax ñu interdit la wér, loolu yëpp mi ngi jógee ci buur bu mag bi. Buur bu mag bi mooy Yàlla. Buur yi duñu ay buur de, dañu leen tuddee ay buur waaye majaas la. Buur bi dëgg-dëgg mooy Yàlla. Ah, buur yi ndaw yi sax boo amee ak ñoom problème, dañuy interdit yu bëree bëree bëri. Waaye nag buur bu mag bi, xoolal problème yi nga am ak moom, nga réglé ko ba nga xam ne yow danañ la setal. Bu ñu la setalee nag, affaire yi wàcc. Yàlla wax na ci Alquran ne wa saari'u, wa saari'u ila magfiratin, na ngeen gaaw jëm ci njëggal, wa saari'u ila magfiratin. Ah, Alquran bëgg laa leeral ne la est-ce que pour Yàlla jéggal la, pardonner la, baal la say bakkaar, est-ce que da ngay wax astaghfirullah rek? Mu ne la astaghfirullah da ngay sàkku rek pour Yàlla baal la. Waaye Yàlla wax na ci Alquran ne li yajziya lazina amanu wa amilu salihaati, li yajziya lazina amanu, bàyyil xel aaya bi, li yajziya lazina amanu. Yàlla nee na danaa fayee ñi nga xam ne am nañ iman, gëm nañ. Li yajziya lazina amanu wa amilu, wa amilu, jëf mënta ñàkk. Gis nga, islam du wax ay kese. Soo toogoon ci jumaa ji suba ba tisbaar di wax astaghfirullah, astaghfirullah, baax na, mais Yàlla mu ne wa amilu salihaati. Wa amilu salihaati mooy lan? Wa amilu salihaati, maa ngi jéem a def lu baax. Wa amilu saalihaati, maa ngi jàngale. Wa amilu saalihaati, mbokk gaa ngi nii, maa ngi ciy def lu baax. Wa amilu saalihaati, maay DG waaye koñewuma kenn. Wa amilu saalihaati, maa amee signature yi waaye maa ngi bàyyi xel ci li may signé, du ma ci lor kenn. Wa amilu saalihaati, ñi ma jekku jéggal naa leen. Wa amilu saalihaati, noo dundee ak sa njaboot. Wa amilu saalihaati, noo dundee ak sa jabar. Wa amilu saalihaati, monsieur le maire. Wa amilu saalihaati, est-ce que weeru koor yaa ngi fàttaliku nit ñi? Wa amilu saalihaati, ana yooyu nga xam ne Yàlla wax na ne suñ ko amee mën nañoo am magfira. Nee na ñi nga xam ne gëm nañ. Xam nga islam dafa laaj nga déglu, parce que bu ne amanu, am na ñoo xam ne mënuñoo def. Mu ne am mënu leen def waaye am leen gëm Yàlla. Ñi mën a def nag, seen magfira fi mu gën a gaawee mooy jëf. Xam nga milliardaire tey bu toogee na astafurlah, astafurlah, kooku pour ñu kii ko du yomb de, parce que Yàlla nee na li ma lay fayee dafay nekk ci jëmmi xéewal yi. Mënoo yore ba pare bëgg a def li pauvre yi def, man ta nekk. Maanaam Yàlla dafa ne wali kullin darajaatun, kenn ku ne dama laa jox ay grade. Wali kullin darajaatun, kenn ku ne sa jëf fi muy gën a gaawee. Docteur bi su ko neexee léegi ci clinique bi, wa amilu saalihaati, mu liggéey ko ci, parce que mën na ko. Wa amilu saalihaati, gonfale woo affaire bi. Malade ñëw, xooloo ci wa amilu saalihaati, nga ñu ne la jaayal garab bi, yow nag da nga jaay garab bi rek, yow ana wa amilu saalihaati? Malade ñëw, yaa ngi denc garab bi, nga ne ko bismillah, wa amilu saalihaati. Mécanicien bi, wa amilu saalihaati, mën na ko def ci oto bi. Wa amilu saalihaati, kenn ku ne Yàlla mu ne maa ngi lay xaar sa jëf-jëf ju baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ku ne lim amee maîtriser ko di ko liggéey, foofu lay xaar ci moom wa amilu saalihaati. Ah, foofu lay xaar wa amilu saalihaati. Ñooñu nag la Yàlla wax ne ñi gëm jëf-jëf ju baax, ulaayika, ulaayika, ñooñu nga xam ne wa amilu saalihaati def nañ ko, Lahum, ñeel ne leen, magfiratun, njéggal, waaye lu mu ci teg, wa rizqun karim. Aussi danaa leen may wërsëg woo xam ne bu tedd lay ne, wërsëg boo xam ne du ànd ak coona, wërsëg boo xam ne du ànd ak tiit. Parce que am ay milliards, teg ay gardien ci bunt bi, waxtu kayit ñëwee nga tiit, xamoo ndax dañ lay oo ci yoon. Mu ne la du rizqun karim de. Wërsëg woo xam ne balaa 3 at ñu ne oo leen ko, dossier mbaa ngi nii, du rizqun karim de. Yàlla nag nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg Yàlla may leen maghfira, ci awsatu maghfira, nañ jëf-jëf ju baax. Wa amilu saalihaati, alladina amanu wa amilu saalihaati ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim. Xoola rek, kan moo ñàkk a soxla ñaar yi? Maghfiratun, Yàlla jéggal la, amul ci njéggal gi, mu ne wa rizqun karim, ma may la wërsëg woo xam ne day ànd ak conscience tranquille, wërsëg woo xam ne doo tiit, wërsëg woo xam ne da nga koy amee ànd ak contentement, wërsëg woo xam ne doo ko amee di takk téere yu bëri, takkal ma téere bi ndax ju bañ maa tëj li ma def, wërsëg woo xam ne doo ko amee di tiit, wërsëg woo xam ne du nekk safara ëllëg ñeel la, parce que ni ko amee moo tax. Kon ñu ngi ci awsatu maghfira, ci njëggal. Yàlla nee na erreur yëpp ngeen di gis, parce que lu tax? Parce que sama jaam yi dañ maa tooñ. Gis nga buur yi ni ñuy audité, noonu la Yàlla di audité. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne heure bu ngeen gisee ngeen ne ci ay tolof tolof, problème yi bëri, atte leen diw, bàyyi leen diw, stress yi bëri, mu ne yéen a ko def, xoolaa leen seen bopp. Lam yanzilil balaa illa bi damb, mu ne wala yarfauhu illa tawba. Mu ne nag dara du ko yëkkati lu may jéggalu Yàlla, lu may jéggalu Yàlla, wa astaghfirullah, lu may tuub dellu ci Yàlla. Léegi nag Yàlla wax na la ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne la am na heure boo xam ne am na 10 jours yoo xam ne Yàlla nee na moo gën a gaaw ci ma jéggal doomu aadama, mooy awsatu maghfira, mooy 10 fan yi nga xam ne ci lañ nekk nii. Weeru koor, Yàlla wax ne occasion bu mag la ci yéen, waaye bu ngeen respecté sama diine. Gis nga jàng nañ wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa al qulub. Respecté heure yi Yàlla wax, respecté ni mu ko waxee, respecté li mu wax nga def ko ci. Bu ne la weeru koor weeru alquran la, jàngal alquran. Bu ne la weeru koor weeru yërmaane la, defal yërmaane. Bu ne la weeru koor weeru njéggal la, ñaanal njéggal. Parce que Yàlla nee na ñi laaj ak ñi laaj du nekk benn de. Yàlla mu ne uduuni astajib lakum. Damaa bëgg ngeen may laaj, damaa bëgg ngeen di wax ak man. Yàlla ne damaa bëgg ngeen di communiquer ak man. Boo jullee ñaanal, boo jàppee ñaanal, booy dog ñaanal, booy naafila ñaanal. Waaye heure bu nekk ak li nga war a ñaan, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam magfira su amee lépp mi ngi ci gannaaw magfira. Ulaayika lahum magfiratun wa rizqun karim. Am na ñoo xam ne nag Yàlla nee na du ma leen baal. Am na ñoo xam ne Yàlla nee na du ma leen baal. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika. Mu ne ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak man, jël sama xéewal moomale ko keneen. Am na ñu koy def. Xam nga bokkaale di weddi Yàlla kese. Ma xéewal la, nga askan xéewal bi keneen. Wala ñi nga xam ne lépp luñ def rek dañ ciy gis seen bopp, dem ba wax ne ñooy def te fekk defuñu. Ñu bëri ñu ngi bàkku. Te Yàlla nee na lii ñëw, laa ya'lamul ghayba illa Allah. Yàlla nee na li ci kanam man rek maa ko xam, li ci kanam man rek maa ko xam. Yàlla jàngal nu ci Alquran ne mbiram njëggalam, mu ne jagleelu ko diw bàyyi diw. Mu ne laa taqnatu min rahmatillah. Su fekkoon da ngaa def bàkkaar yi gën a mag, rey nga, sàcc nga, def nga, Yàllaa ko wax de. Mu ne laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Imam bi nee na 10 fan yi njéggal la, mais est-ce que Yàlla dana ma jéggal? Est-ce que li ma def, est-ce que nangam ak nangam? Dafa am benn kàccoor boo xam ne dafa rey ñu bëree bëree bëri. Mu dem ci benn borom xam-xam ne ko def naa erreur yu bëri, may laaj ndax pexe am na pour Yàlla jéggal ma. Mu ne ko loo def? Mu ne ko rey naa 99 personnes. Mu ne ko ah, yow gisuguma, gisuluma la, gisuluma la yoon. Mu rey ko muy 100. Ah, mu rey ko muy 100. Mu dégg ne am na ku ñuy wax Muhammad ibnu Abdallah sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yónni, yonantu la. Mu dem wax ko ko. Yonent bi ne tekk, Yàlla wàccee ko inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika. Mu wax waa ji ne ko Yàlla nee na Lu dul ñu bokkaale ma danaa ko baal. Mooy ne Yàlla dana la baal. Gis nga, Islam di la jàngal: inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika. Maanaam lu dul loolu rek, lu dul nga bokkaale Yàlla rek, Yàlla ne danaa ko effacé. Maanaam buñ ñaaguloo nit ñi ne Yàlla dana leen jéggal. Laa taqnatu, laa taqnatu min rahmatillah, wallahu gafuru rahim. Laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Nee na bàkkaar lu màgg màgg màgg, soo tuubee, tubtu ila Allah wa rajaatu ila Allah wa nadimtu ala ma faaltu wa alzamu an la auda ila dambin abadan. Nee na loolu waxtu ko jullit bi waxee rek, bàkkaar bi lu mu rëy rëy Yàlla baal na ko. Bàkkaar bi lu mu rëy rëy Yàlla baal na ko. Ñu ngi sant Yàlla ci lim ñi may ñu mën a oor weeru koor ci ni mu gën a rafetee. Yàlla nee na jaamu Yàlla gi maa leen ko sant de, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaye su ma leen dimbalewul du ngeen ko man, parce que ni ma leen ko toggee, bàyyi leen lekk, bàyyi leen naan, bàyyi leen seen jabar, bàyyi leen seen kër, bàyyi leen nangam ak nangam. Nee na su ma ci bokk du ngeen ko man, mais bu leen ci gis seen bopp. Bul wax ne oor naa rek, man kañ oor naa fi ne ma, non, non, non. Loo jaamu jaamu Yàlla, da ngaa war a jàpp ne defoo dara. Bul gis sa bopp, koor gi bu mu lay yëgal. Nee na kii jaamu Yàlla te gisul lim jaamu moo gën a jege Yàlla kii jaamu Yàlla naan man kañ fi ne moom macha Allah, fi ne sama bàkkaar yi Yàlla baal na ma ko. Amal yaakaar waaye bu ci ndamu. Islam nee na bugguma kuy ndamu, bugguma tamit nit ki gëm ne fi mu ne yegg na. Waxtu ne rek del xalaat: est-ce que yegg naa, est-ce que yegguma, est-ce que yegg naa, est-ce que yegguma? Ramadan a ngi noonu, mu nekk weer woo xam ne farata la, benn at ci at mi, benn at ci at mi Yàlla farataal la ko. Waaye fi ñuy tëjee xutba gi, jàppal ne li la ci Yàlla wax yépp du pour moom, waaye pour yow la. Du pour moom, pour yow la. Kutiba alaykum siyaamu, jàng nañ ko, kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, ayyaman maadudat, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin uxar. Yàlla nee na ku feebar bàyyi. Pourquoi ngay teg sa bopp la moom? Yàlla nee na ki feebar wala mu ne ci tukki moo xam ne tukki may Yàlla, te gis nee ne attanul koor gi ak bagaasam ak sonn gi, Yàlla nee na na bàyyi, waaye na fay yeneen. Yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Yàlla nee na bëgg naa ci yéen lu oyof, bëgg naa ci yéen lu yomb. Dalika taxfifun min rabbikum wa rahma. Bëgg naa ci yéen loo xam ne du ma leen teg lu ngeen mënut. Yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Waaye nag wali tukmilu al iddata, na ngeen matal. Wali tukabbiru llah, da leen wax allahu akbar ala ma hadakum wa laalakum tashkurun. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Xool alquran ni mu rafetee. Ñu bëri jéem nañ ko waaye mënuñ ko. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, weeru koor ci lañ wàccee alquran. Ñu ne alquran yëpp, ñu ne alquran yëpp, ñu ne loolu nan la mën a nekkee te alquran 23 ans yonent bi di ko wàccee? Ñu ne jumlatan waxida, alquran yëpp wàccee nañ ko fi lawil mahfuz fi baytil izzati, inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Lépp Yàlla wàccee na ko, teg ko nag, programmé ko. Léegi aaya bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox rek, mu ne dindil aaya bi jox ko. Yëpp alquran yëpp wàccee nañ ko, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, fi laylatin mubaraka. Alquran yëpp wàccee nañ ko ci weeru koor. Léegi nag ñu placé ko, lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox rek, soxla rek ñu jox ko ko. Hudan linnaasi, xoolal alquran bi, hudan linnaasi, mu ne njub la, hudan linnaasi moo lay orienté. Pourquoi ngay orienté wu feneen fu dul alquran? Li leen nit ñi di wax, dee ko comparé ak alquran. Bu nit ñi waxee, xoolal Yàlla wax. Alquran moo nangu sa xel, alquran moo la tëralal fooy dur bu xam bu leer naññi la. Hudan linnaasi la la Yàlla wax, hudan linnaasi, lu tax duñ koy bàyyi xel? Wa bayinaatin, mu ne min al huda wal furqaan. Alquran mooy tàqale diggante dëgg ak neen. Yàlla ne na ku ma may xel rek, ku ma may xel rek may naa la xéewal. Li ngay xëy di ko gis, loo ci déggee? Li ngay dégg, 1 plus 1 égal lan la? Pourquoi ngay nangu muy ne 3? Alquran ne na jubal naa la ci may la xel, tegal la loi boo xam ne mi ngi nii, waaye bu ragal nag. Nee na boo nee ci dëkk bu ragal, il faut ngeen gëm sama loi bi, il faut ngeen appliquer ko, il faut ngeen xam ne man rek maa ami solution bi, te jox naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, leeral na leen ko, hudan linnaasi wa bayinaati min al huda wal furqaan. Jàng nañ ci ajjuma bu njëkk bi passé, uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Foofu la ñuy tëjee xutba gi. Yàlla ne ci guddi koor dagalal naa leen ngeen sëy ak seeni jabar. Mais dagan yi ay façon la. Boobu dagan la boo xam ne mu baax la, maanaam nekkul dagan boo xam obligatoire la, waaye def na la Daf lay bëgg a xamal ne dagalal naa la ko. Benn borom xam-xam ne man, gannaaw Yàlla wax na ne uhilla lakum laylata siyaami rek, gis naa ne ku góorgóorlu ba Yàlla may la njaboot ci weeru koor dana barke, parce que fii la ko Yàlla tudd: uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Mais pour nga jàng, pour nga xool atti Alquran ni mu sewee, Alquran ne la guddi weeru koor sëyal ak sa jabar, waaye 10 fan yu mujj yi daf ne la, daf laa interdit sëy ci boo nekkee ci itikaaf. Boo nekkee ci itikaaf, gis nga itikaaf ñu bëri defatuñ ko. Itikaaf mooy bu 10 fan yu mujj yi desee nga ñëw ci jumaa ji, nekk fa di fa fanaan di jaamu Yàlla. Moo tax ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su 10 fan yu mujj yi ñëwaan, mu ne dafay eewu ee njabootam. Maanaam bu daan jaamu Yàlla day yokk jaamu Yàlla gi ci 10 fan yu mujj yi ba sax dem nekk ci jumaa ja. Moo tax Alquran ne wala tubashiruhunna wa antum aakifuuna fi lmasajid, bu leen sëy ak jigéen ñi fekk yéen a ci i'tikaaf. Moo tax Alquran bi lu ñuy leeral la. Gis nga, uhilla lakum laylata siyaami, dagalal na la, waaye ci 10 fan yu mujj yi mu ne la nag boo duggee li nga dugg moo la interdit. Soo commencé i'tikaaf rek yow boo jigéen ñi bokkatuñ ci. Wala tubashiruuna wa antum aakifuuna fi lmasajid. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbaleel boppam. Ya Allahu ya Rabbi, suñu réew muy Sénégal moom lañ am. Carte d'identité Sénégal la, mënuñoo génn, yaakaaruñ kenn ku mul yow, ku dul yow. Am na loo xam ne mi ngi déranger ci suñu réew bés bu nekk, jàppal kii, bàyyil kii, atteel lii. Waxtu ñu waxee atte projet rek, mag ñi dañuy tiit, suñu économie di dellu gannaaw, ñu bare suñuy mbedd, dañuy perturbé. Ya Allahu ya Rabbi, xamuñ ban bouton moo koy fay, te yow xam nga ko te jaaxalu la. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga bës off ci loolu noonu. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay wax ne la ñu ngi yaakaar Alquran al Karim, ñu ngi yaakaar weeru koor, ñu ngi yaakaar wali Yàlla yi, ñu ngi yaakaar saalihiina yi. Sa réew mi ngi nii Sénégal, Yàlla ñu teral. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci stress. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci jaaxle. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci bari ay yoon. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu musal ci fo ak fontu. Ya Allahu ya Rabbi, wa anta ahkamul hakimin, Yàlla ñu may jàmm ñu xam ne jàmm la. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu dégg jàmm ci suñuy télévision. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñuy dégg jàmm ci suñu rajo. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñuy dégg jàmm ci suñu réew. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan di la jéggalu, ndax wax nga ci làmmiñu bi sallallahu alayhi wasallam ne coono yi yëpp li ko waral mooy nit ñi dañ laa mooy, te buñ la mooyee dañuy jéggalu. Ya Allahu ya Rabbi, fa hada aydina bi tawba, ñu ngi tàllal suñu loxo ji tuub. Ya Allahu ya Rabbi, rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana ighfir lana dunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wax nañu àjjuma heure nangu Yàlla surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla tóolu ne Yàlla dana ko nangu. Alhamdulillahi alladi amarna bittaqwa wa ibtigaa alwasila wa haddana ala talabi darajati rafiati wal fadila. Amarna amran bada fi binafsi wa sanna bil malaikati qudsi wa sallasa bil muminina min jinni wa insi wa qala tashrifan linnabi wa takrima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. غفرانك ربنا وإليك المصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يشفى خيرك. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون.